Pata woni Mbay Seen woni Pata woni Pata sargi san kiis kiis woni.
Mbokkum yaayu Papis Ñang, Ñang baalo, mbokkum yaayu Papis Ñang.
Waxal, waxal.
Papis mu yaaje, Papis mu ardo. Papis Ñang, sama xol bi buruj buruj bi.
Ñu ngi lay cuxutaan wéen ay fii la Mbay Seen woni Waali woni Mbay Seen woni.
Wala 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 bëggul ku koy tooñ bay seen pata.
Lii de neex na, neex na.
Alias walo walo alias wunde.
Wunde.
Ikabido.
Wunde.
Mbay seen ikabido.
Wunde.
Ikabido.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi. Dikki nañu ak yéen ci beneen dikkin bu wuutee ak yi nga xam ne moom lañ fi daan dikkee, ndax tey jii nii dañoo ñëw fii ci Sangalkam ci sargal Béti Baawo bi nga xam ne moom mooy xew fii. Béti Baawo nag di fas boo xamante ni li mu fi def ci jaloore Baye Sall bari na, waaye lépp dina leer. Ngeen ànd ak seen émission jaabal, seen caméraman bu baax bi nga xam mooy Babacar Mar, ñu fas yéene la dégte li nga xam ni daal mooy xew-xew bu fii, ndax cérémonie la boo xamante ni nag dafa bokk ci ak fàttaliku Béti Baawo doon fas boo xamante ni marqué na empreinte am, def na fi jaloore ju ne. Waaye bala ñoo xuus, sama doomu ndey, sama xarit Baye Sall, ma bàyyi la rek nga nuyoo ak waa Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum Cheikh. Tey fi nga daanele rek foofu laay jëlee. Da nga ne gars yi ñëw nañ fi tey, dikk nañ fi beneen dikkin bu bokkul ak comme ni daan dikkee ak yéen. Béti Baawo nag buñ ko sargalee tey nii rek la war a mel, ndaxte fas bu jigéen la, waaye njàmbaar bu ne def na ko ci course. Kon moo tax bisam seex du yomb, bisamit nii rek la war a mel. Soo duggee ci kër gi, xool niñ décoré kër gi, nga xam ne fas bi ñuy décoré yàgg naa def.
Te Baye Sall, li ci gën a neex mooy fas yi ci boppam yëg na moom li ñu koy defal. Ndax xam nga fas melokaanam ak bu nit dafa bariwul ay wuute. Li leen utale taxu koo bari, moo tax nit la Yàlla jël boole kook fas pour lépp loo xamante nii rek war nit kooku war na koo yeggale ci mission, fas lay àndal. Waaye Béti Baawo fas wu jigéen la boo xamante ni mi ngi juddoo ci écurie bu mag bu ñuy wax Omar Bao. Omar Bao mooy sunu baay Bao, professeur Bao. Jamono bi mu ganesee àddina nag mi ngi tombeek le 27 mai 2010. Waaye ba mu fa nekkee, nekk na ci loxoy ku baax ku ñuy wax Moustapha Bao, mu jox ko rakkam, mbokkam, doomu ndeyam di Papis Niang. Bi fas yu ñëwee ci Papis Niang, course bi mu njëkk a daw ndànd la ko dawee 2012, mu tolloo fas yu am 2 at. Première course am bi mu njëkk a daw, troisième la jël, moom Béti Baawo. Yaayam Belfi la tudd, bokk ci descendant wu Demandor. Waaye papaam Soleil de Minuit la tudd. Soleil de Minuit nag John Quat moo ko jur. John Quat, Sadaswel moo ko jur. Sadaswel, Nozan Dancer moo ko jur. Mu bokk ci askan bu baax. Moo tax lim fi def ci jaloore bettul kenn. Xam na ni fas yi war naa mën a def sax lu ko raw.
Ku la gën a bokk la gën.
Ku la gën ay bokk la gën, Baye Sall.
Xam nga daanaka fas ak nit sorewuñu, ndax mag ñi dañu wax ni du sol mbubb du sol tubéy, ca fa mu taxaw ñu wër ko. Nga lim fi mu bokk ba tey jii, moo tax man la ku la gën a bokk la gën. Koo maaseel jamono mu gën la ay waajur doo ko jot.
Boo ko nattee nag dafay toll ci 10 at, ndax fas yi bu nu amee 9 at Décret day wàcc, dootuñu dawati. Bu dee fasu jigéen la, bu dee fasu góor, bu amee 12 at, 12 ans, dootul daw. Loolu nag nit ñi dañoo am yërmande ci fas ba tax mu wàcce leen lool. Waaye
parce que léegi bi ma ñëwee Seex bi ne Biti Baawo day zibile dootu daw, ñu bari ñu ngi naan Biti gars yi mënoon nañu ko dawalaat daaw ndax fas dafa mel ni dafa zibile mais dafa gën a nekk ci forme. Cheikh, loolu jaaxal na ma ci loolu. Cheikh, boo xoolee Biti bu la waxee fas dootu daw sax, boo dee amateur course sax da ngay xaw a mer. Loolu moo ma jaaxal, Cheikh.
Mu am ci nag ay nit ñoo xamante ni dañoo bokk ci staffam, bokk ci écurie bi, ku ci mel ni Mansour Mbaye bu Tiwaawan, ku ci mel ni Boga Diouf, Baye Massamba Diouf, ku ci mel ni Lay Ndooy mii. Waaye ma seen léegi sama frère, sama xarit di Djiby Ndiaye dawul bagaar. Waaye dawul bagaar fi ngay dugg see rek, foofu laa bëgg Babacar Mar tegal ma benn course Béti Baawo ñu seetaan ko, ma door recevoir sama xarit, sama doom day di Djiby Ndiaye dawul bagaar.
Jeex na.
Départ bi daanu.
Ana Ibrahima, gars yi jóg nañu.
Gars yi jóg nañu.
Gars yi jóg nañu.
Seen naa Dalinkoor. Seen naa laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah. Taïf ànd nag Dalinkoor. Taïf génn na. Taïf génn na. Moom écrit cuuc la ne. Waaye Dalinkoor dafa yamale. Ñu indi Béti Baawo mu intercalé troisième position. Ñi ci des ñëpp tabarkal daal doon benn ndugg Baye Sall.
Dafa mel ni xeex la.
Waaw.
Tey ku xeex ku xeex rek gars yi dem bàyyi la.
Waaw, rawante la, rawante la boo xam ne tubarkalla macha Allah, ku ne mën ngaa doo sa morom parce que kenn ku ci nekk da ngaa yaakaar sa fas indi ko. Waaye fi may seen faydu tubarkalla foofa tuba intercalé na. Waaye Dardas mi ngi ci digg tàllal mi. Maa ngi seen ki nga xam mooy very good jockey bi ko war bàyyi laay la tubarkalla xarañ na. Waaye Alfat tubarkalla mi ngi ci kër. Xam nga Pap Sow mi nga xam ne tubarkalla dafa bokk ci écurie réunie. Pap Sow dafay su day nit ku baax. Waaye ki nga xam ne tubarkalla moo gër Dalinkoor ñëw na. Waaw, Dalinkoor ñëw na nag léegi ci kaw Taïf. Dalinkoor ñëw na ci kawam. Ñoo ngi noonu tubarkalla ci basket bi di waaj a boot tournalu Golera Couture. Bu nu bootee tournalu Golera Couture tubarkalla macha Allah. Dalinkoor nag léegi mel na peloton. Léegi Dalinkoor mel na peloton. Dalinkoor mën na nag léegi le peloton. Waaye bit maxaan ci aras bi, Béti Baawoon ci ligne bi. Waaw, mais Baye Sall, fii nu téye Faydu dafa sori. Fi nu téye Faydu sori na te Pape ñi nga avancé na nag léegi. Pape ñi nga avancé na nag. Pape ñi nga avancé na d'office. Pape ñi nga dikk na ci kawam. Léegi nag nu xool nu wàjj wànnen di mu jékki bëtam. Nu xool nu wànnen di mu jékki bëtam. Dalinkoor Sidi Sow jël na ay birom. Oh, Maxa Fall ñëw na. Maxa Fall Béti, Maxa Fall Dalinkoor. Dawal nañ Béti Baawo. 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 Béti Baawo joxe na distance. Faydu ñëw na. Faydu ñëw na deux. Faydu ñëw na. Dawal nañ Béti Baawo ak Faydu. Oh, Béti Baawo génn na. Béti Baawo ànd na ak Faydu. Maxa troisième position. Mais nañ def nàkk nag parce que Maxa mën na 200 mètres bi. Fas bu mën a 200 mètres bi la. Mën na ko. Béti Baawo Faydu Maxa Fall. Béti Baawo Faydu Maxa Fall. Béti Baawo Faydu Maxa Fall. Béti Baawo Faydu. Béti Baawo Faydu Maxa Fall. Béti Baawo Faydu Maxa Fall. Béti Baawo raw na. Deuxième Faydu, troisième Maxa Fall, quatrième Dalinkoor, cinquième Alfat.
Cheikh, lu ma la waxoon, newoon naa la Béti Baawo wàllu la ko rey doo gudd fan.
Ku ni woon du qualifié, ku ni woon du qualifié, qualifié.
Moo am Pam Ñing moo tax fas yi raw. Non, ma ne Pam Ñing moom moo tax Béti Baawo ak Faydu raw course bi.
Lu tax?
Parce que dafa teel a jege Dalinkoor, dafa yàkkamti, dafa teel a gaay, dafa teel a dawal fas bi.
Dafa teel a dawal. Bu doon toog bi muy egg ci 200 mètres warul dawal, dafa war a xaar.
Ni Dalinkoor a fi ne bëgg ni góor bañ ni góor, waaye tey jii nag Jeeg bëgg a jeeg jeeg a këram nga ne le.
Biti Baawo du Biti Baawo du moromu fas.
ku bëgg moo fi nekk, ku bañ moo
Dama ni fas yi dañ ko fas yi dafa dàq ba dee. Dafa dàq ba dee. Tant que Maxa Fall la koy def nii, barke Rasulaay du raw, lu leer laa lay wax. Du raw, lu leer laa lay wax.
Fas yi amul état rek, Cheikh.
Kon fas moo amul état.
Kii Dalinkoor. Dalinkoor ba moon état, xam nga ni ñii mënuñu koo raw.
Sama sëriñ, fas yi am na état, fas yi am na état.
Waa Sangalkam état la ñuy indi tey, ndax boo gisee tey miñ déclenché tey nga xam ne système la ñuy indi pour raw ko.
Combine la, dañoo bëgg Biti ñëw grand prix la.
Waaw.
Combine la.
Pam ñi ngi moo ko yàq parce que Kon fi mu dalee Maxa Fall du yoon.
nu mu ko yàqee?
Day toog tuuti, xaar tuuti, bu ñëwee fii ci 220 mu dàq, da leen di raw.
Non, grand course bi, gars yi course nañ ko si jàmm, que le meilleur gagne. Tey Biti Baawo lañ préparé woon pour mu raw première, raw na première.
Jërëjëf Babacar Mar ci course bu am solo boobu nga xam moom nga ñu tegal. Course bii la Béti Baawo parrainé bi muy am parrainage la woon. Babacar Mar, gis nga ko ci xarañteem tubaarkàlla, ci liggéey bu rafet bi nga xam mi ngi koy liggéey fii ci Sen TV, doon xale bu bari jom moom tamit. Waaye Baye Sall, fi ñu daanale léegi sunu kàddu ci la Djiby Ndiaye yegsee. Djiby Ndiaye di borom Cees kaay, waaye bokk ci écurie bi nag, fekkee lépp Béti Baawo. Djiby Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ah Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu sa waa ji toogit moom it, di Baye Sall, ñu ngi koy nuyu moom it, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Mais ba Djiby Ndiaye, boo ñëwee tey fii Sangalkam, nga gis daje bi nga xam moo fi am, ñuy sargal ki nga xam mooy Béti Baawo, lan nga may wax ni ma tey jii nii boo ma ko doon nettali ci Béti Baawo tey, loo may wax?
Ay Cheikh, sama xol dafa fees ndax Biti Baawo dafa bokk si man, ndax Biti Baawo njëndam ba muy ñëw si kër gi lépp fi la ma fekk. Te Biti Baawo man damaa teral, man mii wax ak yow, Biti Baawo damaa teral, ndax Biti Baawo moo tax ma am oto. Biti Baawo moo tax tey jii su ma demee bay tabax fi ma di tabax, ginnaaw Yàlla Biti Baawo, parce que tey Biti Baawo damaa bokk si staff bi, ànd ak moom raw grand prix. Lépp lu gor di defal nit rek, borom defal na ma ko, jëndal na ma oto, jox ma, yóbbu ma si France si raw.
Ndax mën ngaa wax ñi seetaan kan mooy borom? Ndax man du pas pour ñun, mais ñi seetaan.
Ah, Biti Baawo ki ñu naan Idrissa Niang moo ko moom, ñëpp gën koo xam si Papis. Mais Papis Biti Baawo moom Biti Baawo avant mu koy jënd si Tafa Baawo, ñu ngi nuyu Tafa Baawo parce que Tafa Baawo moo ñu ko jox. Tey jii suñu nee Biti Baawo ne soleil de minuit, tey jii Biti Baawo Papis avant mu koy jënd da koo supporté, ndax man seetaan naa benn course moog benn waay ñu toog bi mu ne ko bi mu ni ko tey jii de Biti Baawo comme moog Daaru Salaam la tey rek, tey day raw Biti Baawo. Waa ji ne ko déedéet, du ko raw. Mu ni ko bil barke Baye Niass da koy raw. Keroog bi ñu demee Tëngéej, Biti Baawo moo raw. Loolu ma fekk ko, mu ni ma fas wi gaynde bis moo si jotoon billaay loxo dem gémmiñ. Far Yàlla def ba muy dugg si kër gi, fas wi ñëw teral ñu ñun ñëpp, ndax tey fas wi ñi si nekkoon ñëpp, ñii dem nañ si màkk, ñii am nañ si oto, ñii tey tax na man ku ñëw sama kër naw ma ndax Biti Baawo. Kon boog tey Biti Baawo tey suñ koy sargal Seex, sama xol day sedd guy, ndax mooy jigéen ju man góor.
Jërëjëf Djiby Ndiaye, ñu bàyyi la rek nga wax sa.
Ñaari kàddu rek. Djiby Ndiaye, nga ñëw ci course Biti Baawo ñëw, lan lay def ci yow?
Man Biti Baawo su ma ko gisee rek sama xol day sedd.
Mais nga ñëw ci course loo wax gars yi war a daw.
Non, Biti Baawo su ñëwee si course ba mu xam ne Biti Baawo ñëw na, man su ma ko xoolee damay xam ne lu muy am si course dama koy am, dama koy xam. Te Biti Baawo am jamonoy toll na si jamono yoo xam ne man àgg na sax dofloo ma.
Mais tey boo demee Thiès tey, bu course bi ubbee, fas yëpp génn, gisoo Biti Baawo, looy yëg?
Waaw, damay xam ne rek lu yàgg rek dëgg la, te képp kuy ñaan liggéey da ngay liggéey retraité si retraité bi jàmm. Biti Baawo dugg na si porte yi si jàmm, génn na seeg jàmm. Biti Baawo am na mérite bu ne, te Biti Baawo dafa bokk si course. Tey dama ne course tey damay ñaan CNG ñu dimbale, am na fas yoo xam ne nañ koy boole def ko livre. Fas bu mel ni Fatilan mooy fas bi njëkk a raw 3 ans si course Sénégal 1965 ba tey mi ngi ko raw 2000. Tey ñu ni waa déet, fas bu mel ni Adja Cuuj daw 8 courses, 8 premier, kooku amaatu buñ ko rayaan moo ko fi defaat. Kon tey at wurus, fas bu mel ni wurus, fas yooyu war nañ leen a bindal livre. Ay fas yu mel ni Daaru Salaam bind leen, ndax Biti Baawo tàmbalaa saa jéer la. Ndax lu tax muy tàmbalaa saa jéer, dafa ànd ak benn catégorie boobu ñoom ñett ñëpp raw nañ grand prix chef de l'État. Biti Baawo raw na ko, Khadija raw na ko, Daaru Salaam raw na ko. Kon Biti Baawo deseel tuñu dara, lii rek lañ ko deseel. Ñun ñoo deseel Biti Baawo, mais Biti Baawo deseel tuñu dara.
Djiby Ndiaye, ñun ñoo deseel Biti Baawo, waaye Biti Baawo deseelu ñu dara. Ñu tegale benn course Biti Baawo rek nga seetaan ko, nga xam Biti Baawo sa waa ji li mu fi def lu mu doon. Waaye départ ba daanu na, laa ilaaha illallaah, départ ba daanu na, départ ba daanu na, doon nañ benn tànk nag. Waaye Altaay laay seen, mu mel ni moom moo xaw a génn. Altaay génn na.
Déedéet, kookan la? Ay laay la, Béti Baawo dikk na, Béti Baawo dikk na. Ndax teel naa ñëw wala teelu te ñëw, loola ci kanam tuuti lay leer. Béti Baawo jiital na peloton bi tubarkàlla. Béti Baawo génn na, Béti Baawo génn na, Béti Baawo génn na, ànd ak ki nga xam mooy Alfat ak Maxa Fall. Waaye ki nga xam ne tubarkàlla mooy Daaru Xuddoos, Altaay ñëw na nag léegi ci kanam. Altaay dikk na nag léegi, Altaay ñëw na nag ci digg tàllal ma. Altaay ñëw na kanam. Ana Khadija? Waaye maa ngi seen ki nga xam mooy Medina, moom it tubarkàlla doomu Soleil de Minuit la. Ñoo ngi nii kàbbar jàkkaarloog ñun. Bu ñu ñëwee dañuy dellu, ndax 2200 mètres la ñuy daw. Bu ñu ñëwee dañuy dellu. Kon Medina laay seen. Medina ñëw na ci kaw Altaay. Medina ànd nag Altaay. Medina génn na ko, Medina génn na ko, Medina génn na. Waaye Daaru Xuddoos mi ngi troisième position rek toog. Tubarkàlla, Abdou Khadir Mbaye ko moom. Moom Daaru Xuddoos moom nag tubarkàlla doomu Kasarun la. Door nañ Béti Baawo karawaas càmmoñ, door nañ Béti Baawo karawaas càmmoñ, waaye door tubarkàlla, tubarkàlla Béti Baawo faydu tubarkàlla. Béti Baawo raw na deuxième, Daaru Xuddoos troisième, Medina. Jërëjëf Babacar Mar ci course bu am solo boobu nga ñu tegal ci Béti Baawo. Tey duñu tay ci Béti Baawo, duñu sonn ci Béti Baawo, ndax fas la boo xamante ni nag dafa bokk ci archive du Sénégal. Def na fi loo xamante ni tubarkàlla macha Allah duñ ko fàtte. Li waral tey ji seen i borom tey ji di ko teral, di ko feetal, ndax fasu tey ji dafa tax ñoom ñu seen tur gën a nay. Fasu tey dafa tax tubaarkàlla xale yi xamuloon course, bu ñu gisee Béti Baawo ñoom ñëpp koy bëgg. Boo demee ca course ba gis Béti Baawo bu wàccee coota bu dugg ci biir course bi, nga gis xale yi dar ko, nga xam ne tubaarkàlla yooyu xale sax jar nañoo bàyyi xel. Waaye fi may waxee noonu rek, Babacar Mar, ci la sama xarit egsi di Mara Mbaye. Mara, nuyu nañ la.
Sa seex tey maa ngi sant Yàlla di julli Seydina Mohamed sangub sang yi, waaye di nuyu Zal Mbay Peex, ndax bu ma nuyoo Zal nuyu naa Modiop, waaye nuyu naa Alaaji Ablaye Mbay. Waaye fi jara taxaw mooy Cheikh Ndiaye mii nga xamante ni Alaaji Makumba la maamam tudd ak Jaaje Ndiaye mu donn ay gagnant. Nga xam ni maa nga jógee Thiès tey, ku mel ni Malick Niang ànd ak Moustapha Dakar gi, ànd ak Moussa Gadiaga. Nee naa ko tey course xewle, ndax yére bii ma sol Moustapha moo ma sponsorisé tey. Tubaarkàlla macha Allah. Nee naa ko Cheikh Babacar Mar mi mooy caméraman bi nga xam ni du jël lu fulu, boole ko ci ay réalisation, du la jox benn son boo xamante ni du calmer jànguluy métti. Waaye Biti Baawo, gis nga léegi fas yi bi amateur yi ak reporter yi tuddee fas yi, fas yi daal di génne bopp bi, daal di koy teg ci fenêtre bi, daal di jéer xool nit ñi. Tey ca dëgg-dëgg ma ciy félicité sama waa ji borom urgence cardio ci man. Lépp mbaawo la. Biti Baawo, toi et moi, Aminou Ouma ak Bambi ak Tyson ak Moussa Diop ak Mami Ndawa. Nee naa ko tubaarkàlla macha Allah, tey Sénégal ku mel ni Iba Tamsir Bawo bi ma dee ñëw fii, Omar Bawo daa yëkkati oto jox ma, ni ma Mara bul naaje, demal teewal ma fa. Iba Tamsir Bawo di ko félicité.
Maa ngi nuyu Iba Tamsir Bawo de passage, parce que nit ku baax la, di suma xarit nag lool.
Man nag course dama fekke Bada, fekke Eumeu Sameñ, fekke professeur Omar Bawo, waaye peeg gi nga xam ni ca dëgg-dëgg ah mooy borom Thomas Sankara. Seex, maa ngi lay seede ni Babacar Mar xale la boo xam ni bu filmé woon bi jër mi jot indépendance tey duñ laal CFA Seex. Waaye Seex, professeur Bawo ba mu demee ñàgg di fa tabax aara boobu naan ci élevage laa fay def, ñëpp dañ doon wax kii lu muy def nii.
Mo bokk na ci ñi fi njëkk a indi ay étalon.
Waa fii bu kii nekk lan la fi wut?
Boole kook nag yor nag échographie, bu la tegalee saw fas ba pare daf lay defal écho ci boobu jamono à l'époque.
Ale Diagne borom Rayane ñëw na ci bis bi, moo ngi dend ak Dominique Abris, waaye moo ngi dend ak le président Cheikh Tidiane Niang, waaye moo ngi dend ak Papis Niang, waaye moo ngi dend Moustapha Bao. Waaye xoola Jibi Kees fa mu génn.
Ñu dem xool beneen course boo xam ne Béti Baawo Babacar Mar mi ñu koy wan, ndax tey bés bi bésu Béti Baawo la. Babacar Mar, ñu daw seetaani ko te ñëw.
Jeex na Cheikh.
Su jeexee kay jeex na.
Mar, dégg nga loolu?
Mais Cheikh, naaru góor yi léegi ñu takk ko.
Yàggatul dara.
Tey Biti Baawo ay ndaanaan a ko indi tey. Tey laay ndaanaan ko indi.
Noo tudd?
Aliou Ba.
Aliou Ba.
Waaw.
Kan ngay supporter?
Rafet Njort moo ma fi indi, Rafet Njort.
Biti laay supporté man. Waaw, Biti laay supporté.
Ndax dem nga ba tiim ko?
Dem naa ba tiim ko, sama xel dal na, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla may ndam rek.
Noo ko gisee digganteem ak Maxa Fall ak Rafet Njort?
Man moom tiituma ñooñu. Tiitu nu ma gisee course bi. C'est kattanu Yàlla, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Mu ndaw bi léegi day ñëw day benn affaire.
Jànq mu ndaw bi mooy kan?
Rafet Njort.
Sama gars yi ñoo bari feem. Dégg man jànq mu ndaw bi. Kon dafa am jànq mu ndaw ak jànq mu mag.
Biti Baawo màgget la ko, meer la, meer. Biti Baawo meer la, meer.
Maar, yaa dégg loolu? Nee na Biti Baawo meer la, jànq mu ndaw bi lañ wax mooy Rafet Njort.
Musiba.
Maar, dégg nga loolu? Nee na loolu kooku naan Biti Baawo meer la, meer bee leen yóbbu ci musiba.
La bu ñëwee raw leen.
Ah.
Te dina leen rawaate bu soobee Yàlla.
Mais est-ce que dem nga ba tiim ko moom Biti Baawo?
Dem naa fa ñetti yoon bi mu ñëwee léegi. Waaw.
Noo ko gisee?
Du seen morom.
Non, wax sa xalaat kii xam nga maanaam. Su taxawee final nii moom fi lay jaare dugg ci ri ba faaw Biti moom muy wax naan. Fi lay jaare dugg ci ri.
Dégg nga loolu Maar? Nee na Biti Baawo fi lay jaar dugg ci ri ba faaw.
Xalaatam rek Biti Baawo moom course bi. Tey la koy prouvé mu leer naññi.
Biti Baawo laay waxal ci boppam.
Biti Baawo ngay waxal.
Benn tour lay am, benn.
Maanaam 1000 mètres lay am, benn tour.
Lay am taxaw.
Mais yow loolu nga wax foo ko teg?
Maxaa ko mën, Maxa day moromam.
Foofu nga ko teg, Maxaa ko man, foofu nga ko teg.
Da ko ëpp doole.
Ay, nuyu naa la.
Waaw Cheikh, fay nañ la.
Laay ku la xam-xam la tubarkalla ci écurie Cuuj. Ah, nga indi tey ji Biti Baawo. Mu war fee fekk Rafet Njort, war fee fekk Maxa Fall. Ana tey ji ban xeetu njàngale ngeen tey, ban xeetu dawal ngeen war a dawale tey Biti Baawo?
Waaw Cheikh, xam nga dañoo indi Biti daa toog ci presque 3 mois et quelques, 100 et quelques jours yu mu daw si wul. Kon day def si course de rentrée rek. Mais nag liggéey nañ ko ci condition yoo xamante ne am nañ ci yaakaar te moom Yàlla dogal daa mën course de rentrée. Kon am nañ ci yaakaar bu bëree bëri bëri daal ne tey daal nañ daw écriture daal raw incha Allah.
Ñu gis na tey ji tubaarkàlla nga am état, yow fas, yow nit ki ci sa bopp, yow yaa ëpp sax tey ji état fas wi. Ñu bëggoon xam ana lan moo waral loolu.
Ah, ñëwee confiance rek. Ak bëgg a raw. Ñun nag dañ ñoo mënoon. Ñu dem defaru ji. Te ñëw nan xaar ba xam ba yàggul dara, yàggul dara, yàggatul dara. Léegi fas yi daw ñu xool ba xam.
Waaye jéeg rek këram. Tey du yomb. Tey ala accu lañ leen indil.
Kan nga tuddee jéeg ak këram?
Biti Baawo.
Ah.
Sunu doom ji.
Parce que fee ci suuf dama dégg benn xale mu ni tey jànq ñëw na. Jànq mooy Rafet Njort.
Jànq ñëw na.
Waaw.
Man maa ngi jéeg bëgg jànq.
Boo ci tomp te du ko dégg. Départ ba daanu na. Départ ba daanu na. Départ ba daanu na. Waaye ki ma seen Biti Baawo la. Rafet Njort. Biti Baawo génn na, Duma Yéen ñëw na. Duma Yéen ñëw na, waaye Rafet Njort ñëw na nag. Duma Yéen, Rafet ak Biti Baawo. Tubaarkàlla delloowaat nañ Biti Baawo. Duma Yéen dem na. Waaye Rafet Njort mi ngi ci aras. Waaye Rafet Njort génn na. Ànd nag Duma Yéen. Biti Baawo soriwul. Waaye Maxa Fall ngoog ca aras ba. Maxaan ca aras ba. Pam ñi nga koy puus. Maxaan ca aras ba, Pam ñi nga koy puus. Waaye dawal na ki nga xam ne tubaarkàlla mooy mi wax moo ànd ak Faydu. Ñoom danoo xaw a sori fas yi nag. Danoo xaw a sori fas yi. Dawal nañu Maxa. Dawal nañu Maxa, waaye Biti Baawo troisième position, Maxa quatrième position. Very good moo ba léegi ki génn mooy Duma Yéen. Dawal nañu ki nga xam ne mooy Biti Baawo. Biti Baawo avancé na. Biti Baawo avancé na. Waaye Maxa ñëw na. Biti avancé na. Biti Baawo génn na. Ànd ak Duma Yéen. Waaye Maxa Fall troisième position. Laay laay la laa. Maxa ak Biti Baawo ànd nan. Oh, Biti Baawo. Biti Baawo, Maxa ak Duma Yéen. Kii doomu Jas Cargo Park la, kii doomu Soleil de Minuit la. Waaye Maxa troisième position. Doomu Selfinias Bey la. Jama Cissé la yaayam tudd. Waaye Maxa ñëw na nag. Maxa dikk na. Maxa ñëw na troisième position. Mi ngi wuti ki nga xam mooy Duma Yéen. Waaye Duma Yéen. Laay laay la laa. Oh, ki génn mooy Biti Baawo. Doomu Soleil de Minuit la. Waaye ci 200 mètres bi nag la course bi nekk. Ci 200 mètres bi la course bi nekk. Diggante Biti Baawo ak Maxa Fall. Biti Baawo ñoo ngi dóor, ñoo ngi dóor Maxa Fall. Ñoo ngi dóor Biti Baawo. Biti Baawo, Biti Baawo raw na. Deuxième Maxa Fall, troisième Faydu, quatrième Duma Yéen, cinquième Rafet Njort. Jërëjëf Babacar Mar ci course bu am solo boobu nga xam ne tegal nga nu ko. Biti Baawo doon ko daw léegi nii, waaye ma toog léegi tubaarkàlla ak sama baay Amar Diawara mi nga xamante si tubaarkàlla reporter la waaye propriétaire la.
Xol sedd na ci li nga xam ne nii mooy émission bu mag bi nga xam ne mooy jaabal, te nga yokk ci course lu bari, def ci émission bi lu bari, yow tamit ànd ci ak Baye Sall ak sa caméraman bu mag bi. Ñoo ngi ñaan rek Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër. Tey nag lii lu bees la, ñan ñoo koy indi? Mooy 100% Cuuc.
Muy ay supporters yoo xam ne dañ doon supporter écurie bi à 100 %, tuddee ko seen bopp. Tey nag bi ñu xëyee dañoo def assemblée générale fii ci Sangalkam, waaye ba pare nag décoré Biti Bao. Biti Bao nag ndaanaan la boo xam ne tey mi ngi ci juróom-ñeenti atam, ci lañ ko bàyyee, ci la arrêté. 2017 moo raw grand prix bi, grand prix chef de l'État ca fi nga xam ne mooy Fatick. Tey nag yóbbu nañ ko pépinière, tëbu na ba jàpp fi mu ne. Tey am na loo xam ne lu yëngu ci biiram. Tey nag ñu ne dañu koy wutal bés boo xam ne nii rek, bés la boo xam ne nii ca lañ koy fàttalikoo, sargal ko ci dem ji nga xam ne moom lay jóge ci course yi ñëw ci ara bi.
Ñaay tey nga ñëw fii ci écurie Sangalkam, écurie 100% Cuuc, gis tey jii atmosphère bi ni mu demee. Baye Gueye Ñaay, ma gis la ngay kontaan di ree rek, ma bëggoon xam sa xol bi tey jii, tey li ci nox noxi, ndax mën nga nu koo wax?
Waaw, loolu Cheikh, boo ko gisee damaa xam fos man, damaa xam fos te yàgg ci fos lool. Ndax Cheikh mii fas wu ñu wax Ndumbe Guèye maa ko jëndal Alaaji Youssou Guèye, Alaaji Youssou Guèye jaay ko ko, mu tudde ko jabaram ju baax ji muy Adja Cuuj. Biti Baawo wax naa leen ni la Maodo Galle laa ko tuddee. Maodo, waaw, Maodo Galle li mu wundu ci pël mooy, dégg nga maam, pël yi bu ñuy mang, dégg nga maam, day jiital jur gi, jiital xale yi, dégg nga maam, nekk ca kanam, ñu def ko, dégg nga maam, yilimaan mooy Biti Baawo.
Papa Diadia, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Cheikh, ñu ngi lay fay.
Papa Diadia, tey jii nga ñëw ci sargal Béti Bao, nga gis atmosphère bi ni mu demee. Waaye damaa wax léegi sama njëlbeenu wax ni Béti Bao belle fille la yaayam tudd, mu bokk ci descendant wu Demandor. Ma bëggoon nga tasal ma loolu, nit ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog télé bi di seetaan, ñu mën a xam kan mooy Béti Bao.
Cheikh, wax nga dëgg, Béti Bao doomu Belfi la, waaye Béti Bao Belfi mooy yaayam. Belfi yaayam, Belfi ci boppam doomu Demandor la. Demandor Machiavellia, Mr Prospector, Rave Natif, Natif Dancer. Bu dee wàllu kër baayam, Soleil de Minuit la, Soleil de Minuit, John Quat, Sada Zuen, Northern Dancer. Waaye Cheikh, écurie bi ñu ñëw tey mooy écurie Cuuc ci Sangalkam. Écurie bi ñu ñëw 1987 la njëkk a participé Grand Prix chef de l'État, dawal ci fas bu ñuy wax Cuuc 2 ca Louga la kër Mbalgu Bala ñaan, mu arrivé troisième. Ñu dawal 88, Cuuc jël deuxième. Ñu dawal 89, Cuuc jël troisième. Adduna di dem di dem ba ñu Abdoulaye Wade di ñëw yóbbu ñu Kébémer 2008 ak 2009, yaay jee raw première. Ki ñu sargal tey muy Béti Bao, wax nga ko léegi, 2016 bi mu dawee ci Grand Prix bi troisième la jël, 2017 mu daw raw premier, 2018 mu ñëwaat jël quatrième, 2019 di année bii ñu génn mu arrivé sixième. Année bi fi mu jeexee fi lañ bëgg a la waa écurie Cuuc 100% ñëw bëgg a sargal Béti Bao. Yàlla nañ seen njiglaay.
Waaye Babacar Mar, bala maa gën a xuus di dem, sama jarbaat, nuyu naa la.
Sama nijaay, maa ngi lay nuyu bu baax di kontaan. Xam nga da ngaa wax léegi wax bu am solo, da nga ne lii course rek moo ko man. Dëgg la, nit def nay jaloore ba tàyyi te kenn sargalu ko.
Dëgg la.
Nit jël nay ngañaay ba tàyyi, tabarkàlla macha Allah, te kenn xamu ko. Waaye xoolal tey turu Béti Bao bi fi mu toll ak fi mu àgg ci àdduna yi, journaux yi di ko bind, télévision yi di ko wax, historien yi di ko waxtaane. Ndax lan? Te aw fas la. Lañ daan wax ni naaru góor, tabarkàlla macha Allah, du sol tubay, waaye fu mu dem tabarkàlla ma ñu yeew ko def ko ndiiraan. Looloo am tey. Tey Papis dafa sargal doomu aadama yi, teral na buur, teral na baadoolo, teral na nun géwél yi, teral na ñeeño yi, teral na ñëpp. Waaye tey nag kan la sargal? Fas woo xamante ne daa yàgg raw. Loolu course rek moo ko mën, sama ndijaay. Maa la
Sama jarbaat, moo wax la fas ku ko teral, ku ko teral tedd, ndax dafa yàgg ak jaam.
Digotin.
Cibotin.
Digotin mi moo àndoon ak Sitina, ànd ak Kasoroun. Digotin ngi nii. Kii des na tuuti, ay doomam dañoo fas yéene taal réew mi.
Moom Cibotin, Babacar Mar, dégg nga Mara Mbaye nee na kii mooy Cibotin. Cibotin nag daw na ci course bi, seetaan nañu ko fii ci course Thiès ba tàyyi si di sew si ndoy doon ko war Baysal.
Ndeysaan, Mara nee na fas bi mooy lan?
Mooy Cibotin, Cibotin.
Lay.
Mara, xam nga kàllaama gi moo tax xaw tar leer noonu. Cibotin lay wax moom, waaye Cibotin la ñu.
Xoolal fas rek ni mu def nopp yi, Seex. Xoolal fas yi, ndeysaan, Seex, sama yaram daw na. La ilaha illallah, réew mi nga bokk, ndeysaan.
Mais Babacar Mar, xam nga ni lii tubaarkàlla, ku ko bëgg a seetaan kal ko dimanche, seen émission Sen TV, émission jaabal, foofu rek lay xewee.
La ilaha illallah. Mais Seex, fas bi génn mooy kan? Seex, fas bi ban la? La ilaha illallah. Mais Seex, bi fas mooy ban?
Le gas moo nekk nii. Le gas moom tamit ci pur sang yi la bokk. Fii la nekk ci écurie 100% écurie. Matar moo ko yore noonu. Matar ñaa mi ko yor nii, tubaarkàlla, ci écurie bi la ne.
Écurie 100% cuuc. Waaye boo séenee Jibi Njaay ne la tubarkalla mu taxaw sol mbasin bu mel ni bi ma sol, nga xam ni xol bi sedd na.
Bi ñu génnee Pirsan bi, sama xel daa dem ci Dout Pulo, entraîneur bu mag boobu. Waaye sama xel daa dem ci Sirlon. Waaye sama xel dem na ci Soleil de minuit. Waaye tey ca dëgg-dëgg sama xel dem na ci Kasarun, sama xel dem ci façon nga xamante ni mooy Dakar style. Waaye ca dëgg-dëgg seex, nee naa la Pirsan daal fa muy féexloo bu fa local yeggee Kulandeer.
Dëgg la, Pirsan fi muy feexloo bu fa local déggee Kulandeer. Mais xam nga fas dafa yàgg ci noblicité de. Fas dafa nekk loo xamante ni day buur. Kii ci doomu laa faafu la.
Seex, ñii di ñëw ñooy rakki amin.
Ñii.
Waaw, ñii ñooy rakki amin.
Gis naa.
Seex, kenn ki ngelemu la. Ki ci des jàkkeer yi dootu Dakar la. Ki ci des jàkkeer yi simple la. Waaye ngelemoo bootuwaat ndeysaan.
Te kat ma wax la ni la mool yi nii seen yaay dañ doon daw fii ci course yi, ndax doomu laa faafu laa ci seen doomu Tengs ak doomu ki nga xamante ni moom mooy Abou Safiane ak doomu Fatiane. Ñuy ay fas yoo xam ne ñii 2000 2000 2000 2000 ay 2021 la ñuy jëm ak 2020 ci la ñuy daw 2021.
Xoolal Seex, boo xoolee fas yi nga xam mel nii, fas yi seen yaay dafa mel dafa nekkoon ci écurie bi Seex. Kon tey fas yi suñ juddoo ci écurie bi génn def nii, kenn du borom écurie bi Seex.
Dégg nga loolu ci botin mi ñu génne woon léegi nii moo jur ñetti fas yi. Waaw, moo jur ñetti mool yi. Xam nga ni ay
Te seex, loolu dëgg la. Waaye seex, xoola fas yi ni ñuy def. Kenn ki doomi mami ndawa la. Ñu ni déetawaay ngelamu li ci des bu la kenn wax yaayam.
Mooy doomu Laa faafu am na tamit doomu laa faafu.
Mooy doomi teng si. Faafu. Waaye xoola ma lii fes. Oh Baba, neexul.
Ni ñuy téye fas yi Seex.
Neexul Babacar.
Xoola xale yi ni ñuy téye fas yi.
Babacar Mar mën a filmer.
Lay kenn du Babacar Mar.
Wax leen ko nag.
Day moroom kan.
Wax leen ko.
Fekkewul indépendance te aw rëddëm wenn gone du ko effacé.
Caméraman.
Fexe woon xam.
Caméraman bu mu jàpp dafa l'affaire.
Dëgg la, xoola Jibi Ndiaye. Nee naa ko ca dëgg-dëgg xoola Malick Niang. Ca dëgg-dëgg xoola Moustapha. Ca dëgg-dëgg xoola Massey Gadiaga.
Fas yi boo ko xoolee xam ni tubarkàlla ñoo ngi ci élevage. Mais Babacar Mar, yaram daw na ci boo gisee fas yi ci état yi ñu ne moo gën a confort sax état wu nit. Ni leen di toppatoowee, fonke leen ko. Demeewul sax seen.
Fas ku ko teral da ngay tedd. Fas ku ko teral da ngay tedd Seex. Def lu baax am lu bon kenn jàngu ko.
Amul fenn. Sëriñ Touba Mbacke tubarkàlla naaru góor la war ba wàcc. Alaaji Malick naaru góor la war ba wàcc. Seydina Mouhamed mi gën ñëpp sallallahu alayhi wasallam tax ñu bind naaru góor la war tubarkàlla ba am li mu am.
Loolooy dëgg Seex.
Seex, fas rek ngay am soxla jënd dugub sebet ko ba mu set, yóbbu ko ci gafakaam mu lekk ko balaa dugub jee rees, yàlla faj aajo yi.
Mais Mara, taxal foofu. Bëgg naa tamit son excellence monsieur le président de la république insister ci loolu. Xam nga tax mu war a insister ci loolu? Lii société la Babacar Mar, lii société la. Nga yor ci lu tolloog 100 fas, am ñoo xamante si yor nañ 500 fas, te fas bu ci nekk juróomi nit a koy topp. Waaw, te juróomi nit yooyu kenn ku ci nekk da nga yor soxna, yor ay doom, yor ak njaboot, say wajur di dund. Te fas woowu noonu lu mu am nga am ca 15% wala 10%. Loolu daal bëgg naa Mara Baye Sall ñu incité ci monsieur le président de la république mu gën a def ci loolu. Parce que bëgg nañ daal mu jàppale ñi nga xam ñoo ne ci wàllu.
Man waxuma sax ngooñ mi ni mu seere.
Nee naa ko Fatiel a ngi ni yaay Taïf moo dugg si noonu. Waaye Cheikh, li may wax président de la république, tubaarkàlla macha allah, tey sama yaram daa daw ndax li daw sama yaram Fatiel mi kuñ naan Malick Anne moo ko jël jox ko Papis Niang. Waaye kii mooy yaayu Taïf, mooy yaayu Taïf mu sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Mbàkke soxna loo.
Moo jur
Waaye ca dëgg-dëgg.
Moo jur tamit Delphina.
Dëgg la, moo jur Delphina.
Moo jur Taïf waaye moo jur Delphina. Xam nga tubaarkàlla macha allah Babacar Mar ngelamu li di romb nii te jëpp mooy Fatiyan. Fatiyan moom moo jur Taïf. Taïf bi mu dawee ñetti dimanche lañ ko jëlee ci groupe am yóbbu ko ci groupe 1. Waaye gis nga performance yi mu fi def. Gis nga liggéey bu am solo bi nga xamante ni bi mu dikkee def na ko. Weneen fas yi nga xam moom mooy romb kii moom mooy Ndeye Awa Sow, moom daw na fi ba tey. Waaw, moom Ndeye Awa Sow moom toj na réew mi moom. Waaw.
Cheikh, Ndeye Awa Sow mbayaar la woon boo xamante ni ca dëgg-dëgg moom ak ñoom Aminta Mari ñoo ànd ak rafet njort ak wéri gut doomi tooy moo. Waaye ca dëgg-dëgg nee naa la sëñ Moussa Gueye mi ñu ko joxoon moom moomoon gese Bousso. Waaye daal tey li daw sama yaram mooy fasa mën lii.
Mooy Jibi Njaay dawul bagaar. Ki mu taxawal ci digg bi te mu sol casquette bu bleu bi mooy Ibra. Waaye kooku boot loxo yi ca ginnaaw te sol tubéy ju gàtt ji mooy Mamat Dieye.
Momar Dieye mi jockey la, di jockey principal boo xam ne tubarkalla macha Allah, moom it lu ne def war lu Béti Baawo raw rek, Momar Dieye mi moo ko war.
Ki nga xam ne mooy waaj a génn, ndeysaan, ndeysaan, Béti Baawo doomu Soleil de Minuit.
Waaye tàccu leen waay, dañuy tàccu nañu Babacar Mar, xol yi sedd nañu Babacar Mar. Béti Baawo ngi nii ndeysaan, naxtaan leen ko ndax fas la woo xam ne tubaarkàlla jar naa naxtaan, fas la woo xam ne tubaarkàlla jar naa bàyyi xel. Béti Baawo ngi nii, kii moo àndoon ak Khadija, kii moo àndoon ak Daara Salaam, kii tubaarkàlla mooy fas woo xam ne tubaarkàlla champion la, raw na Grand Prix chef de l'État 2017. Béti Baawo mi tubaarkàlla macha Allah raw na ñaari yoon Grand Prix Mamadou Malay Gueye, maire de Diamniadio. Béti Baawo mi raw na Grand Prix Madame Cricket. Béti Baawo mi le 27 mai 2010 la gane si àddina. Xol sedd na te xol bu seddee tubaarkàlla faaw mu feeñ ci kanam. Waaye Papis Niang am nga mérite ndax tubaarkàlla fi sa maam tegoon tànkam, sa baay teg fa tànkam, bi nga ñëwee teg nga fa sa tànk. Jërëjëf président Cheikh Tidiane Niang, jërëjëf Adjaratou Thiou Diop. Waaye Béti Baawo ngi nii, fas la woo xam ne tubaarkàlla kenn dootu ko fàttali ci àddina. Fas la woo xam ne tubaarkàlla yaayam Moustapha Bao, Moustapha Bao jooy na, den nag Papis Niang mu jooy, président Cheikh Tidiane Niang jooy na Mara
Xam nga président Cheikh lan la jooy? Mooy fas yi. Xam nga lan la jooy? Ama.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla di julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant tamit sama patron, wax dëgg Yàlla am. Ndax Béti Baawo soo ma si laaj damay sawar a wax trop, ndax sama patron jàppewu ma comme ay liggéeykat employé nii quoi, te ma jàppee comme rak yow bokkal ndey ak baay.
Wax naa ko léegi.
Jël fas yi yëpp jox ma ko, di waxtaan ak man guddeeg bëccëg. Kon fas yi tey su demee ba war a jël retraité nii, nekk na loo xam ne tuuti na ma trop trop, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Tey ci sa kàddu ni ngay waxee dina xam ne sax jàpp na la.
Ma tuuti dëgg, ndax instant yi maa ngi xalaat ëllëg fan laa war a mën a jëlaatee fasu mel ni Béti Baawo. Gis naa ne du yomb trop instant yi, fasu mel ni Béti Baawo instant yi pour mu mat waraat ko, non man gisatuma ko quoi instant yi, wax dëgg Yàlla am.
Mais malheureusement fu mu toll nii officiellement dem na jumenterie, nekk fas boo xam te ne nag li mu représenté si ñun dafa fort, dafa rëy, parce que dafa bokk si ñun, parce que Béti mooy seul cheval boo xam te ne mooy ci écurie bi nii. Bu ñuy dem course du préparation bi dina métti, mais bu ñu xasee ba yegg course bi rek suñu xel dal, parce que dafa neex a àndal, neex a nekk fas boo xamante ne daal neex a faral la. Waaw, di doomu Soleil de Minuit, def jaloore ju rëy ba raw Grand Prix chef de l'État, loolu yombul ci fasu course. Waaw, kon nag contentement daal la ñu am ak yëg-yëg bu bëree bëri.
Di sant Yàlla bu baax ba nga ma laajee ci Béti Baawo, parce que fas wu mel ne Béti Baawo boo ma ci laajee damay sawar trop. Fas bi maa ngi sant Yàlla gis depuis 2014 bi saison 2013 bi jeexee la ma Papis à 17h ne ma Matar récupéré naa Béti ci Tafa Bao. Bi ma ko waxee mu ne ma préparé oto bi nga xamante ni moo koy dem jëli te nga préparé ko entraîneur yi yëpp. Ñu si la ñu woo Ousmane Ndak mu jógee ba Daara Jolof ñëw toog fii si kër gi, moo jël oto à 18h30 laa wàcc kër Tafa Bao récupéré fas bi. Maay Béti Baawo mu ngi dugg écurie Thioth à 2013, mu ngi dugg 20h10 fii si écurie Thioth. Man maa ko dugal fii si écurie bi. Kon loolu noonu nekk mbégte boo xamante nii Béti Baawo teral ñu teral boo xamante nii jëlee ñu ci lëndëm indi ñu ci leer. Mu métti woon lool si ñun depuis 2008 2009 biñ perte suñ fas bi nga xamante nii mooy yaajee, mu métti woon lool. Mais nag ENAM moom mooy écurie bi nga xamante nii ñun.
Ah, yéen ENAM ngeen koy woowee.
Waa, ñun école lañ, ñun école lañ. Chaque jour dañuy wane loo xamante ni kenn def ko fii, chaque jour dañuy jàng.
Maman, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Cheikh.
Mama, xam naa Béti Baawo buñ la ci dee laaj tubaarkàlla sa xol mën naa tooy, waaye ñu bàyyi la rek nga feeñal ana tey jii mbégte gi nga am ci bàyyi gi nga xam ne Béti Baawo mi ngi koy bàyyi ci course, dootul dawati.
Tey moom vraiment tey am nañu mbégte bu rëy rëy rëy, ndax Béti bi mu génnee fii tey ah tooyal na xol yu bari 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 bari, ndax Béti daf ñu sagal fu nekk, fu nekk daf ñu fa sagal. Donc fas la boo xamante ne Yàlla moo def ñu bëggal ko sunu bopp. Waaw, tey nag kontaan nañu ci écurie 100% Cuuc, ñoom waa 100% écurie Cuuc kontaan nañ ci ñoom torop ci acte bi ñu def, ndax rafet na torop. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a jubóole, gën leen yëkkati. 2020 bi ñu jëm Yàlla gën ñu ci may ay ndam. Waaw, mu dàq année yi passé yëpp, ñu ngi koy ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu fekk ka tatal ka.
Bi ñu génnee Béti Baawo dama gis sarangoñ dal ci sa dënn, ma xam ne Béti Baawo daal am na fu mu la toll toll fa Papis mi nga xam ne tubarkàlla sunu frère la. Mais papa, ana lan nga yëg bi nga jàkkaarloog Béti Baawo ba sarangoñ di daal?
Ah oui, Béti kay bi mu génnee man bi sama ronko ñi génne sax tayetuma ko, Fas la boo xam ne bi teral nañu fu ne, du sax raweel bi rek, mais fas ci boppam dañ ko bëgg ñun, parce que conditions yi mu ñëwee ci loxo Papis, Papis jël ko jox ma ko, tuddee ma fas wi, ma nekk propriétaire, nekk na loo xam ne luy ci man. Dama nekk président du CNG, waruma yor fas rek, moo tax ma retiré wu jox suma doom, suma turandoo, mu continué nekk propriétaire. Mais Béti Baawo lu muy defal ci teranga, yaakaar naa ne ku doon doyal sax fa nga war a yem te sant Yàlla. Yàlla nañu Yàlla mais beneen fas bu mel noonu wala bu ko gën, Yàlla mën na ko. Bu ko defee muy ndamu écurie bi, ndamu ñëpp, di bànneex ci xale yi, loolu rek lañ ciy jublu. Ñu ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu bi course yi ren si jàmm ak salaam, incha Allah.
Papis, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Papis, ñu gis léegi tubaarkàlla bi Béti Baawo génnee ba njàpp, yow sa diggante ak Béti Baawo en personne, ban lien ngeen am yéen ñaar? Parce que dafa mel ni da ngeen di communiquer daal.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yëpp. Donc li nga wax noonu vraiment lu am solo la, ndax Béti dafa mel comme doom si man. Donc fas la ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla lu nekk raw nañ ko si course. Yaa Dieye est passé par là, gagné deux fois Grand Prix du chef de l'État et tout. Mais Béti dafa am benn particularité boo xamante ne moo ma loué, moo ma nié woon ak moom. Béti suñ ko naree raw sax dama koy xam. Fas la ba nga xamante ne ni may communiquer ak moom sax dafa yéeme, musuma ko dund si benn fas. Moo tax bi ma ko gisee mu génn, wax dëgg sama yaram dafa daw. Est-ce que comprendre nga? Parce que gis naa si moom loo xam ne amul si benn fas. Muy fas boo xamante ne 5 ans ngi nii mi ngi tenir benn niveau, tenir benn groupe. Est-ce que comprendre? Pendant 5 ans elle s'est imposée, yóbbu écurie bi benn niveau ba nga xamante ne man xam naa ko par rapport ak fi mu ko fekk. Muy une jument extrêmement généreuse. Liggéeyam sax mettiwul parce qu'elle est naturellement bien. Donc saa su course mettiwaan mu am nu mu demee rek, su ñëwee day def différence. Donc muy fas ba nga xamante ne bi mu génnee li tax sama yaram daw, xam naa ne maanaam xanaa ñaan rek Yàlla indiwaat lu mel nii si kër gi, mais liggéey bu metti la laaj pour amaat li nga xamante ne moom mooy Béti. Donc di ñaan Yàlla rek mu sàmm ko, aar ko, comme dem na reproduction. Donc li mu fi def ñu séntu ko si ay production am incha Allah. Mais li nga xamante ne daal waa 100% bi organiser nañ ko tey, nekk na loo xam ne am naa si mbégte lool, ndax c'est vraiment une belle surprise. Nga yore fas teraanga bu nekk mu defaral leen ko, ñoom tamit bàyyi ñëpp ànd ak écurie bi, ñu bàyyi ñëpp far ak écurie Cuuj. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne tamit lu diis la. Kon tey suñu demee Yàlla dimbali ñu fas bi war a dem reproduction, ñoom ñu organiser manifestation bu mel nii pour sargal ko. Donc mbégte la boo xamante ne fu mu commencé la ñu xam, mais xamuñu fu mu yem.
Mais ban course nga xam ni veille bi samedi ci guddi toog nga waxtaan ak staff bi ñi leen nii lañ bëgg a def fas bi, nii lañ ko bëgg a dawalee, ngeen ñëw ngeen dawale ko noonu, fas wi na nga ko bëggee woon, fas wi defee ko noonu?
Waaw, xam nga Béti course yi mu yor raw yëpp neex na, mais course bi ma gën a neex si bi mu raw mooy bi muy qualifié ren Grand Prix chef de l'État. Parce que xam nga fas bu liggéeyee ba am benn statut bi, mu dem ba am 9 ans, ñu naan mën na ko wala mënu ko, mu daw ñu raw ko, mu dawaat ñu raw ko, mu nekk loo xamante ne poids bu lourd la woon si écurie bi. Ñu nit ñu futteeku liggéey ko, gëm ne que war nañ ko, li nekk ci moom bu ko génnee war na ko mën a permettre mu qualifier. Ñu teg suñu stratégie ba Yàlla dimbali ñu mu may ñu ndam, mu qualifier ba pare confirmer. Donc victoire boobu nga xamante ne moom la am mooy victoire bi ma gën a neex man si li Béti Baawo raw, waaw.
Jërëjëf Babacar Mar, li xewoon tey fii rek la xewoon ci Sangalkam, écurie Cuuj, ñu gën koo miin tubarkalla ci 100% Cuuj. Ñi nga xam ne ñoo ko amaloon nag mooy xale yi nga xam ne tubarkalla association lañ créé, ñu ay xale yu baax, ay xale yoo xam ne tubarkalla dañoo bëgg fas, di jëmmal fas. Ñooñu nag ñooñu ne tey daal dañuy da rassemblé wu waxtaan boole suñu déem ak suñu daqaar sargal fas yi nga xam ne moom la ñuy wax Béti Baawo. Ndax Béti Baawo kat def na fi jalooro ju ne, invité ci ki nga xam ne tubarkalla mooy président CNG course hippique, mu ñëw ci ànd ak soxnaam ak Papis mi nga xam mooy borom fas yi. Président dégg nga léegi kàddoom, nee na li ko naqare rek mooy xale yi li ñu ko defal surprise te mënoon nañ ko teel wax mu dugal ci léppam.
Waaye tubarkalla macha Allah, bëggoon koo def plaisir rek moo tax ñu defee noonu mu defee. Waaye Baye Sall, ma di la xamal ni la yëf yi fii rek la doon xewee, am na ba noppi. Fasu duggaat na ci curéem, nit ñi tubarkalla kontaan nañu, bég nañu, wane nañu ni tubarkalla ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndax boo gisee ku ci mel ni Elie la fi professeur Sakhir Thiam yabal mu ñëw teewal ko, kii nga xam mooy Ala Diagne, écurie La Saint-Louisienne yabal ko mu ñëw toog, waaye mu teewal jëmmal boppam moom tamit. Ñoom Malick Niang, écurie Njambe Dieye ñëw, ki nga xam tubaarkàlla moom mooy ñoom Cheikh Ndiouk ànd ak ñoom Bas Yaali, maanaam kenn kenn desul. Adduna bi fu ne ñëw nañ ci sargal Béti Baaw bi, Baye Sall.
Waaw waa Cheikh, comme ni nga waxee rek, foofu la ñu tëjee suñu kàddu. Lii xale yi def tey, écurie bu nekk war na ko roy ci ñoom. Fas bu nekk ak yow di jël première, di jël deuxième, ba Yàlla dogal mu dem curi. Borom écurie bi defu ko de, borom fas bi defu ko, mais fan sa fas bi, fan sa club fas yi ñoo defar lii. Kon loolu ku ne war na ca roy. Ñi ngi ñaan jàmm ci réewum Sénégal, mais nag maa ngi nuyu sama jigéen bu ñuy wax Thialla Sylla ak Ndeye Kébé Séri Babacar.
Ndeysaan.
Ah, yéen samay xarit ngeen, borom garambu bi ci man, borom jasneer yi ci man, Cheikh Ndiaye.
Jërëjëf ba Baye Sall Peex. Waaye ñu sant rek ak gërëm képp koo xam ne tubaarkàlla da nga ne ci fas. Ma lancé waat rek suma dernier appel ci son excellence monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall. Mi ngi ñuy dooleel, mi ngi ñuy jàppale, ànd ceeg kooku nga xam mooy ministre des sports di monsieur Matar Ba. Waaye ñu ñaan Yàlla rek ñu gën ñu dolli ko, parce que lii société la, lii dafa doon loo xam ne tubarkàlla macha Allah nit ñi dañ koo bëgg. Muy waaye ñu gërëm baax Papis Niang, gërëm bu baax ki nga xam mooy Lay Noobul Ndoy, gërëm Cheikh Diop, gërëm ki nga xam mooy Djiby Ndiaye Dawul Bagaar, nuyu bu baax ak de passage président CNG course hippique di El Hadj Cheikh Diagne Niang ak soxnaam su baax si mooy Cuuc Diop, nuyu bu baax Faafu Niang, nuyu Yaay Jee, nuyu ki nga xam mooy Aram Yacine Jama ak madame Nia tubarkalla ca Almadi. Di wax rek ni tubarkalla ki nga xam mooy Ndey Numbaan ca Genève, doomi Njarka Jëre la ak Karine Seck, maa ngi koy wax un grand coucou Ndey Numbaan Seck sama jabar jooju. Waaye mu nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi doon suivre Sen TV, seen émission jaabal. Baye Ablaye Mbaye Peex, ñu ñaanal ko Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam, ndax sag la te mi ngi ñuy sagal saa su ne. Bougane Gueye Dany, taaliba sëñ Mbàkke soxna loo bi, moom it ñu ñaanal ko Yàlla bu baax, ndax lii muy def ci réew mi jafe na ko ko man ba pare di ko def. Kon bu ko mënee di ko def tubaarkàlla dañ ko wax jaajëf Bougane Gueye Dany, chéri Moumi Dany. Jërë ngeen jëf, ba dimanche incha Allah rabbi.